الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Man maa ngi tudd Cheikh Tidiane Seck, nekk rapporteur commission bi ñu dénkoon wàllu liggéey bi, muy commission ad hoc chargée de la reconstruction du marché de Medina Baye, baptisé Mame Astou Diankha, Yaaye Baye Niass.
Lan moo waral, lan moo andi tur boobu?
Mame Astou Diankha déjà nee naa la mooy Yaaye Baye Niass. Ñi ngi ci dëkk boo xam ne dëkku Baye Niass la. Loolu ci dégg mooy dañ koy delloo njukkal, mais it bugg koo teg ci kanam nit ñi, rawatina jigéen ñi, pour ñu def ko modèle, def ko référence, def ko royukaay, ba xam ne fi mu jaar ak ni mu taxawee woon ci dundam ba tey Yàlla dimbale ko mu am doom joo xam ne foo wàcc ci àdduna bi, waxuma la da nga fay yóbbaale ku jógee Sénégal dem, mais foo wàcc ci àdduna bi ñu di la teral ngir jëmm Baye Niass, te ña lay teral foofu lañ dëkk ci réew mooma, te dara may ko lu may waajur yu baax, ay waajur yu baax muy ndey ak baay. Donc kon yaay jooju nga xam ne moo taxaw taxawaay boobu ci kanam sëriñam ba am doom ju mel ni Baye Niass, kon rafet na ñu delloo ko njukkal. Moo tax ñu tànn tur woo pour mu nekk royukaay ci ñëpp.
Lu toll 10 at tey jii nii marché bi tëjoon ko, ñu commencé liggéey bi, ëpp na sax 10 at. Jamono ñu toll tey war doon remise des clés yi. Lan lañ si mën a wax tey jafe-jafe yi nga xam ne wàllu marché bi, cantine ñaata la toll?
Waaw, c'est-à-dire li ngay wax lu am solo la, parce que nañ fàttaliku ne 2012, octobre 2012 ci lañ démolir le marché. Mu nekkoon situation bu compliquée, ndax biñ koy démolir, promoteur bi engagé woon daf ne dana ko construire ci 8 mois. Ba loolu la waxoon, tegoon ko ci loxo xalifa, le défunt xalif Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass. Malheureusement, engagement yooyu yëpp nga xam ne promoteur bu njëkk bi jëloon na ko, dara la ci respecté wu ba moo waral au lieu que ñu tabax ko ci 8 mois, gis nga ko 2012 ba ci 2023, muy lu métti métti woon xalifa bi ci boppam, parce que toj nañ marché bi ba pare, métti ñun ñi nga xam ne ñun lañ ko dénkoon ñu amee commission bi, mais métti également commerçant yi nga xam ne ñoo fi doon dund, doon fi dàq seen wërsëg. Kon loolu yëpp ay jafe-jafe la. Suñ toogee tey ba Yàlla def nag ñu yegg ci tey, loolu yëpp ñu war ko fàtte, parce que tey ñi ngi ubbi marché bi. Yàlla dimbali ñu, ñu dawaxal ñu marché boo xam ne néew na fooy dem ci Sénégal fekk fa marché bu mel nii. Vraiment dafay nekk satisfaction bu rëy. Moo tax dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu Yàlla mayee ñun ñu jiite ko. Commencé woon ko ci recensement ba dara xewagut, topp ko di ko topp di ko topp bañ toj marché bi ba tabax tey ba marché taxaw ba nit ñi di ci dugg, dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Mais loolu nag Yàlla dimbale ñu gannaaw xalifa boobu Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, ki rakkam wuutu ko ci xilaafa gi muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, mais liggéey ci liggéey bu jéggi dawe, liggéey bu rafet, dox ci doxwaay bu taxaw, taxawaay bu rafet, ba tey moo waral tey li ci am yëpp am bañ mën koo ubbi tey. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm Mouhamadou Cheikh Mahi Ibrahima Niass, di ko ñaanal fanu gudd ak wér, parce que njariñ la ci askan wi, njariñ la ci diine ji, njariñ la ci faydu bi. Nombre de places fii ñu toll mi ngi ci 682 souk, plus 14 cantines, magasins, plus 144 tabliers, tables. Jiitu tey, tey dañ koy rendre officiel, mais jiitu tey ku fi am place, les 99 % jox nañ leen seen place, jox nañ leen seen caabi, jox nañ leen seen lépp, ba am na ci ñoo xam ne sax seen i bagage mi ngi ci seen biir cantine. Tey dañ koy rendre officiel rek, mais képp kum neex bu subaa wala gannaaw suba yaa ci xam, bu la neexee guddi tey gi sax, parce que ñoom ñëpp seen compteur yi sax jot nañ ko ba pare seen place yi. Loolu nag am ku voilà. Waaw, dañ ciy profiter aussi pour gërëm Modou Ndiaye Rahma, le promoteur. Wax naa leen ne la biñ ko tojee, promoteur bi ko njëkk a jël engagement yi mu defoon Yim jëloon defu ci dara, mais Yàlla def ñu toj marché ba pare, ci la Modou Ndiaye Rahma ñëw dem ci sëriñ bi ne ko dëkk bi ci laa dëkk, doomu pays bi laa, pare naa pour liggéeyal Baay ci marché bi. Man boo ma ci joxee ndigal, man ma tabax ko. Moom la ñu jox ko ndigal. La mu waxoon ne buñ ko joxee ndigal mu tabax ko, def na ko. Tey tabaxal nañu marché bu mucc ayib. Marché boobu tey moo nekk nii, ñu pare pour inaugurer ko comme ni ko waxee. Donc li ci dugal Yaay Fatou Diagne mooy Modou Ndiaye Rahma bi mu liggéeyee ba pare dafa war a jaay place yi pour génnee xaalis bi mu ci aw defoon. Mais sëriñ bi ne loolu suñ ko defee, bëri na ñi njaboot gi ñoo xam ne danañ perte seen place ndax amuñ doole ja, amuñ man-man ba. Ñu demandé woon président mu dugaloon ci dara ba ñu xaw a wàññeeku, mais ñu gis ne ba léegi loolu du ko réglé. Ci la sëriñ bi waxaat ak président, président ne comme noonu la demee, au lieu que ñuy bàyyee Modou Ndiaye ak banque bi wala ñuy bàyyee commerçant ak banque bi, état daf ciy dugg moom jël marché bi. Su ko defee yombalal ko askan wi, yombalal ko commerçant yi. Léegi nag su fekkee loolu dafa am ba état dugal ci loxoom, daf koy dénk ki nga xam ne mooy Yaay Fatou Diagne, nga xam ne moo amee Promogem, mu nga xam ne mooy programme de la modernisation et de la gestion des marchés du Sénégal. Marché Médina ci marché Sénégal yi la bokk, te marché Sénégal yëpp lañ dénk Yaay Fatou Diagne. Kon looloo ci dugal Yaay Fatou Diagne, mu nekk ci turu état, nekk ci turu ministère du commerce, nekk ci pour représenter le président de la République. Merci.
Alsane Mbaye, Alsane Mbaye, kay wuy Modou Ndiaye. Yaa Fatou mi de Modou Ndiaye mooy
Cheikh Baye pays bi day dellu. Cheikh Baye am na yar, am na dégg. Cheikh Baye, Cheikh Baye ak a bari Fatou Mbaye si sama xarit. Xalifa général Sidi Barxaama Ñas bi ñëw na. Cheikh Baye ngi dugg si. Ki toog si su Baye Ñas bi ñëw na. Cheikh Baye ngi dugg si. Samba Thioro Fall, Samba Gueye Ñas. L'islam jamu ko, Sénégal yabu ko. Ki teral alxuraan ñëw na. Xalifa général bi dugg si na. Moo Ndiaye Rahma am nga ndam. Samba Thioro Fall, Samba Gueye Ñas. Sëriñ bi dugg si na nag, sëriñ la buur la. Cheikh Mahi sëriñ la buur la. Soxna Aïssatou Sar Yaasin Daawur Dieng. Baba Lamine Aïssatou Sar Yaasin Daawur Dieng. Seyda Mariama Aïssatou Sar Yaasin Daawur Dieng. Sar Yaasin Daawur Ngoone Njaay mi sinaaru mi suloore mu suma ngeen koddu mi sigille. Sëriñ la buur la. Xalifa général kër Baay ñëw na. Sëriñ la buur la. Maga janoo Mohamed Ndiaye Rahma. Maga janoo Mohamed Ndiaye Rahma. Maga janoo Xaadim.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟ أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون. فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟ أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟ أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين. أم له البنات ولكم البنون؟ أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟ أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟ أم يريدون من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم. فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون. وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم. ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di jiital sama nuyoo, di jël nuyoo bi yépp di ko teg ci loxo suñu papa Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Sëñ bi Niass, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di la sant, di la gërëm ci teewaay bi. Dama am benn discours bu rek bu may def en français pour la version officielle, après ma tënk ko ci version wolof. Asalaamaaleykum Cheikh Mahi Ibrahima Niass, sëñ bi Niass, ñu ngi lay ziar. Mes salutations vont également à toute la famille du vénéré Cheikh al-Islam El Hadji Ibrahima Niass. Paix et salut sur lui. Monsieur le PDG de Locafrique, Monsieur Khadim Ba, Mesdames, Messieurs les membres du personnel de Locafrique, Monsieur le directeur général de la Société Nouvelle Vision du Sénégal, Monsieur Mohamed Ndiaye Rahma, Mesdames, Messieurs les membres de l'unité de gestion et de coordination du Promogem, Mesdames, Messieurs les membres du comité ad hoc du centre commercial Mame Astou Diankha, représenté par Cheikh Seck, Mesdames, Messieurs les délégués de marché, chères commerçantes, commerçants du centre commercial Mame Astou Diankha, Mesdames, Messieurs les partenaires techniques et financiers, Mesdames, Messieurs les distingués invités, population de la région de Kaolack en général et celle de Medina Baye en particulier, Mesdames, Messieurs de la presse. C'est pour moi un réel plaisir et un honneur de prendre part à cette cérémonie d'inauguration du centre commercial Mame Astou Diankha de Medina Baye. Je voudrais, à l'entame de mes propos, transmettre mes remerciements à toutes celles et ceux qui ont bien voulu, malgré un agenda chargé, participer à l'inauguration officielle de cet bel édifice sous la présidence de Cheikh Mahi Niass Ibn Cheikh Ibrahima Niass. Mesdames, Messieurs, mes remerciements et mes félicitations vont également à l'endroit de son Excellence le Président Macky Sall, qui a eu la clairvoyance de mettre en place le programme de modernisation et de gestion des marchés qui a joué un rôle de facilitateur dans l'achèvement et l'ouverture de cet édifice. Cet important outil, ce levier de développement structurant qui participe à la mise en œuvre du plan Sénégal émergent, notamment en son axe 1, la transformation structurelle des bases de l'économie. L'événement qui nous réunit aujourd'hui constitue, au-delà de l'aspect inaugural, un moment fort pour réfléchir et apprécier cet important projet qui est né d'un partenariat fructueux et innovant, à savoir l'État du Sénégal, le promoteur privé et le partenaire financier qui est Locafrique. Permettez-moi, du haut de cette tribune, de remercier Monsieur le ministre du Commerce, Abdou Karim Fofana, qui aurait aimé être présent parmi nous, malheureusement, avec son agenda chargé, n'a pu faire le déplacement.
Il n'a ménagé aucun effort pour l'aboutissement de ce chantier si vaste et si onéreux. Aujourd'hui, le Promogem est venu inaugurer le marché, le centre commercial Mame Astou Diankha de Medina Baye. Le Promogem est mis en place par son Excellence le président Macky Sall dans sa vision clairvoyante de passer par la modernisation de l'ensemble des établissements marchands de notre pays. Et comme vous le savez, qui dit modernisation dit aussi relever le défi de l'entretien. Nous ne souhaitons pas, et j'espère bien que la population de Kaolack en général, celle de Medina Baye en particulier, ne souhaite pas voir d'ici quelques années que cet édifice soit en détérioration précoce. Et c'est là où intervient le Promogem qui va accompagner les différents acteurs, à savoir les commerçants et les usagers, à ce que cet édifice soit maintenu de par la dimension de la salubrité, de la sécurité et des commodités de travail. Mesdames, Messieurs, je salue la présence parmi nous de l'ensemble des partenaires sociaux dont la participation témoigne de leur attachement à un dialogue social, facteur déterminant de la mise en œuvre de toute politique de développement durable. Aujourd'hui encore, plus que jamais, cet engagement de la communauté sollicité face aux mutations socio-économiques, institutionnelles et aux transformations politiques. Je profite de cette occasion pour remercier le défunt Khalif Serigne Cheikh, Papa Cheikh comme on l'appelle affectueusement, qui a été à l'origine de ce projet. Et nous remercions Dieu que vraiment Serigne Cheikh Mahi Ibrahima Niass soit là pour nous inaugurer cet édifice. Je vous remercie de votre aimable attention. Sëñ bi, maa ngi jéggalu di ñaan nga may ma tënk tuuti ci wolof, di wax rek ne tey dañu am mbégte ñëw fii tey di inaugurer centre commercial Mame Astou Diankha. Ma teew fii en tant que coordonnateur du programme de modernisation et de gestion des marchés bi nga xamante ni le président Macky Sall daf ko jël def ko une politique boo xam ne dafa ne Sénégal dama bëgg ñu yeesalaat lépp loo xam ne marché la ci réew mi, ndax dem marché waratu la nekk coono, waaye dafa war a nekk bànneex. Dañ ko war a def ci set ak ci sécurité, ci jàmm ak salaam. Donc nu sas ñu boobu mission. Tey ñu ñëw, wax dëgg Yàlla, programme bi nga xam ne promoteur bi Mohamed Ndiaye Rahma mu ngi doon tabax marché bi, ànd kook suñu partenaire financier bi nga xam ne mooy Locafrique, ñu liggéey ko ba ñu yegg si fii. Yàlla def Promogem état bi créé ko, ñu dugal ci suñu loxo si aussi baaxu Locafrique. Dama koy wax fii, waxoon naa ko sànq, sëñ bi, maa ngi lay seedeel ni Locafrique ay agent ma ngi fi toog. Marché bi bu fekkente ni lu ñuy wut alal la, Locafrique daf fee perte. Te Xaadim Ba loolu moo tax tey jii bi mu taxawee xëy na mënu ko wax, waaye Locafrique dafa bàyyi koppar yu bëri pour que lii tey ñu mën a egsi fii. Loolu ma da loolu kon seedeel Ñas, ñu gën ko jaajëfal ba wax dëgg Yàlla ci générosité am ak bëgg lu baax ci Kaolack ak lu baax ci Medina Baye. Donc tey jii loolu moo ñu indi, ñu indi le centre commercial bu mucc ay bii. Su ma sañee mën naa wax ne Sénégal de xamaguma fi, gisaguma fi marché bu mel nii. Waaye nag bu loo gis bu ñu tabaxee ba pare, toppatoo bi daf ci am solo. Dañ ko war a toppatoo, di ko bale ba mu set, di ko entretenir. Loolu la fi équipe bi nga xam ne mooy antenne de gestion bi di ko ànd ak comité bi. Bu soobee Yàlla, sëñ bi, ñu ngi lay wax ni loolu du ngeen ci am dara lu leen ci naqare. Beneen wàll bi mooy maa ngi remercier équipe Promogem bi nga xam ne ménagé wu ñu benn effort ñoom itam pour li nga xam ne mooy centre bi ñuy inauguré tey. Jërë ngeen jëf.
Fii ci inauguration Commercial Mame Astou
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyidi wa mawlaaya Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, xaadimul umma, naafiul umma, barakal umma. Maa ngi lay ziyaara bu baax a baax, Niass, di la nuyu, di nuyu Cheikh Mouhamadul Mahdi Ibrahima Niass mi nga xam ne mi ngi toog ci sa wet, moom itam di suñu sëriñ, di suñu conseil, di suñu guide, di ñu moytaloo lépp loo xam ne day safaanoo li indi jàmm. Sëriñ Mahdi, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu bu baax Annaatiqu rasmi, porte-parole sëriñ bi, muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Ali Cissé mii nga xam ne mi ngi yegg si nii ci jotaay bi. Di nuyu bu baax Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé al imam ak mbooleem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim gi yëpp. Bu sëriñ bi toogee, ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaawam. Kon maa ngi leen di ziyaare ñoom ñëpp. Di sant Yàlla bu baax, di nuyu mbooleem kilifa yi fi Kaolack yi fi teew yëpp nag. Sama mbokk yi yëngatu ci politique, sama mbokk yi nga xam ne ay mbokk lañ ñu bokk Medina, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax. Kàddu yi du bari, sant rek la. Sant gi nag, li ci jiitu mooy sant sëriñ bi. Moo koy ubbi, moo koy tëj. Ndax kilifteef dafa métti, yaakaar dafa rëy. Waaye ñaar yooyu yépp sëriñ bi téye na ko ca bana ci xel. Amul benn jamono bu nit di toog ak moom, wala benn jamono bu mas a toog ak chef de l'État ca du ko wax marché Médina. Sëriñ bi amul fi place, ay doomam nekkuñ fi, askan bi ñoo fi nekk. Kon dafa jàpp ne xaadimul umma boobu ñu koy wooyee daf koo jëf, moo tax mu mérité ko. Sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla noonu nga nekkee njariñ ci askan wi. Njàng mi soriwul, waaye dégg nañ yaaram yi di wax ne wa amma ma yanfa'u naas fa yamkusu fil ard. Ñu ngi lay jortal, incha Allah, Yàlla bala nga jiite ñu ci kanam, ndax sa dund njariñ la. Di wax ne yitte yi nga xam ne doon nga ko def ci marché bi, Son Excellence le président Macky Sall déglu ak xam ne kilifaam nga, baayam nga, mu nangu lépp loo xamante ni mas nga ko ko wax, mu def ay yitte yu am solo ci marché bi. Marché bi, jaay ak jënd moo ñu boole woon moom. Keroog bi ko almarhum Cheikhna Cheikh Ahmed Tijani Ibrahima Niass di wax ak man ci néegam, ne ma damaa bëgg nga def itte pour liggéey marché bi. Jaay ak jënd rek moo ñu boole woon. Mboole seen li nga xam ne ñëw na ci ay xar baax ak ay baax baax la yoo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mahi moo ko def pour yombalal ko askan bi. Moo taxaw ci lépp loo xam ne président Macky Sall mën na koo def, mu taxaw ci kanamam wax ko ko ndax mu defal ko nit ñi, ba président nangul ko loolu yépp, ja xam ne ne moom président loolu rek moo nekk wareefam ci sëriñ bi, mu def ko. Le directeur général Khadim Ba wax na léegi ne yombal yi nga xam ne présidente directrice Yaay Fatou Diagne wax na ko, ma nuyu leen ñoom ñaar ñooñu nga xam ne tey ñoo tënk liggéey bi, liggéey ko, saytu ko, topp ko ba mu yegsi fii tey. Ma wax leen jaaraama, seen liggéey rafet na, taxawaay yi sell na, defee ngeen ak xol ak yërmande. Directeur général Khadim Ba def na ay mbir yu bari ci marché bi, ci ay yombal. Li ci mujj mooy li nga xam ne tey bi ñu nekkee man ak moom ak directrice Yaa Fatou Diagne, commerçant yi nga xam ne ñoo dëkkee marché bi sàkku ko ci moom. Biñ demee ci bureau bi, techniciens yi wane ne loolu lu mënul am, ndax lu jafe la techniquement. Bi ñu retiré woo dem, mu liggéey ci ak autorité bi nga xam ne tey moo ilif réew mi. Kooku na ko lan mooy xalaatu sëriñ bi? Mu ne ko xalaatu sëriñ bi mooy ne lim commerçant yi bëgg ñu def ko, mu ne ko def ko. Moom la wax léegi ne 7 weer yi nga xam ne dañoo wax ne bu ñu ubbee marché bi dañoo bëgg commerçant yi liggéey ca duñ fay dara pour mën a delluwaat seen bopp ba yëg na ñu ngi jaay di jënd. Mu ne nangu na ko ca def ci benn intérêt. Commerçant yi nekk fii di yëngatu ca xam luy marché, xam luy financement ak fi marché bi jaar ak ba fi nga si tey, xam nañ ne directeur général loolu bu ko mënee def ko, c'est parce que président Macky Sall mi ngi ci wetam pour dimbale ko. Ñu ngi sant bu baax président Macky Sall ci subvention yi nga xam ne def na ko ci marché bi ak acte bi mu posé waatee tey bi mu laajtee lan la sëriñ bi wax. Ñu ne ko sëriñ bi moo ne nee na loo man ci mu gën a yomb rek, mu ne def leen ko.
Sëriñ bi, loolu ñu ngi la koy seedeel, Ñas. Waaye yooyu yëpp, yéene yi nga am ci askan bi moo tax loo leen bëggal rek Yàlla defal la ko. Ñu ngi lay sant bu baax, di sant mboolem ñi nga xam ne nag ñu ngi doon liggéey ci marché bi, muy Cheikh Tidiane Seck mii nga xam ne moo nekkoon di liggéey ci suuf Sëriñ Makki Ibrahim Niass ak mboolem ñi mu àndagoon ñëpp nag. Ñoom ñëpp ñu ànd, yéen benn rek lañ amoon, mooy marché bi defaru ca delluwaat ci askan bi. Yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax. Waru leen Medina, waru leen sëriñ bi, waru leen askan wi leen yaakaaroon. Leen di sant bu baax. Sëriñ bi, ñu ngi lay wax na la sa doom, sa soppe, président Macky Sall def na ci marché bi, defaat na ci marché bi. Waaye maa ngi lay wax ne la amuñ benn sikk ci ne loolu yépp bëgg la ak yëg la ak xam na baayam nga, sëriñam nga. Ca loolu képp kuy préféré président Macky Sall wa nga di ko déglu, xam nga ko ci moom. Am na say cassette yoo xam ne moom moo koy capturer jox ko nit ñi ci ay leçons yooyu jàngale, ci ni nga déggee car macha Allah àdduna ak ni nga toppee àdduna, jël xam-xam bi la Yàlla may, tëggu ko ak jamono ba méngoo ak moom. Am xam-xam yomb na, waaye fasaxa yomb. Xam-xam yomb na, waaye man koo yulli mu am njariñ yombut. Dégg jamono ba mën koo tëggee, parce que li gën a fort ci ñun mooy kitaabullah. Ci kitaabullah ñi koy firi ñëpp ci ay taawil lañ ko firi. Ci wa maa yaalamu tahwilahu illa Allah. Ku am xam-xam ca bëtt la rek moo mën a taawil xam-xam fi jamono toll tey. Ca loolu moom ngay def discours boo def bu nekk rek, taawil nga ahadis yi wala kitaabullahi wala li mag ñi bind, indi ko ci lan la ànd ak jamono tey bi nga jox ñu ko. Ñu ngi lay ñaan, mënoon nañoo guddal soril, waaye am na yërmande ci yow lool ci fan yi ak li ngay daj. Moo tax yal na Yàlla dundal la. Lépp li nga xam ne sëmb la bu mag ñi sëmboon fii ci pays bi, yal na Yàlla mottali ko ci sa loxo. Te yi ci ëpp mi ngi tàmbali, ku ne mi ngi gis, te yooyu yëpp ay barke la rek. Yal na Yàlla gën a yaatal loolu, yal na Yàlla gën laa dimbale, Yàlla bàyyi la ci suñ kanam. Wax naa démb ci benn cérémonie bu ñu doon def, ma ne am kilifa dafa baax. Dana la ñemeloo su fekkee góor la, dana la fital su fekkee borom xam-xam la, dana la wan na la amoo benn looy ragal bu fekkee am na wilaaya. Ma ne barki démb kalima bu gàtt ci biir néegam bi fi premier ministre ñëwee, am ku may tooñ na ma ci loo nekk, ma ne ko nekkuma ci dara. Mu fëgg sama mbagg bi na ma bul waxati loolu lépp bokk. Bu nekk da nga nekk ci dara ca da ngaa war a continuer nekk ci dara. Loolu mooy ne gëmal na góor nga, da ngaa war a taxaw pour affronter lépp lu nekk sa kanam pour dox. Maa ngi fàttaliku fii ci marché bi fii ci jamono bu lëndëm, mu ñëw fii ne ma bul gestu, doxal nga jëm sa kanam. Mu ne ma asamaan dafa sore, xaj bi nekk ci suuf di ko mbaw, day mbéy ba baatam dee rek, waaye mun dara ci asamaan. Jërëjëf Niass, maa ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, ñaanal sa njaboot gi la wër, ndax lépp luy yombal ak luy baaxal ñi ngi ci. Di jël kàddu ak kàddu mbooleem Nouvelle Vision du Sénégal di ko teg ci loxo sa porte-parole pour mu jotal ko mbooleem Medina yépp ak kilifa yi. Sëriñ bi, Yàlla nga dund, Yàlla nga dund, Yàlla nga dund. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyu mbooloo mu tedd fii yëpp ci marché bi, ñu déggee loo xam ne li may wax toujours, doomu aadama dara waru koo noot, moom dafa war a noot. Moo tax wax nañu fi ay difficulté, waaye gis ngeen ni ñu nootee difficulté yi ba marché bi taxaw ni tey biir na ñun ñëpp ñu di ko seetaan si. Loolu dëgg-dëgg mooy doomu aadama dara du ko noot, ndax Yàlla bindul ñu noot doomu aadama. Yàlla dafa bind doomu aadama muy noot. Boo nootee nag jëmale ci njëriñ comme li xew ni tey, dëgg-dëgg li tax ñu ko nooteel, Yàlla may nañu ko bésu tey bi, jaarale ko ci loxo ay jàmbaar yoo xam ne jàmbaaru taarix lañ. Waa Ndiaye Rahma Seck.
Khadim Ba. Khadim Ba.
Cheikh Seck, Fatou Diagne, Yaay Fatou Diagne, ay jàmbaar yoo xam ne booy bind taarix mënoo génn ci ñoom lu ëpp li ngay bind ci góoru taarix yi ak ci jigéenu taarix yi, parce que góoru taarix ak jigéenu taarix mooy dañuy amaat.
Amal nañ ci waxtu yoo xam ne amal bu métti la, amal bu jafe la, amal bu yomb la. Waaye comme que Yàlla dafa bind doomu aadama pour mu noot, doomu aadama dara waru koo noot. Ñu gëm loolu, xam loolu ci seen xol ne doomu aadama kenn waru koo noot. Doomu aadama ay bëgg boppam sax waru koo noot, waaye doomu aadama li bëgg mu jëm ci doomu aadama, ci moromu doomu aadama, ci njëriñ, loolu moo war a noot, loolu war a noot. Marché bi bi bàyyi nekkee ñëw du ko sanc benn marché boo xam ne ñoo ko santoon ci Thierno Diop ci tabax ci jamonoom dafa tabaxoon. Bu ñu paree, bàyyi moo jógee këram, këram ñu ñëw dafa dox ba agsi fii sanc marché bi, daal di fii ñaan Yàlla lépp loo xam ne dafay barkeel marché. Yow Yàlla, ni nga barkeele marché Madinatu Munawwara, Yàlla na ko barkeele marché Medina Kaolack. Ni nga yëkkatee marché Medina Munawwara, Yàlla ko yëkkatee marché Medina Kaolack. Te ñaan yi nga ñaan yu am la, ñaan yu dëggu. Te marché bi romb na ci ay période yoo xam ne kenn mënutoon a bàyyi ci xelam ne un jour dana ñëw marché bi mel nii. Moo tax ndax Cheikh Ahmad Tidiane doomam, Cheikh Ibrahima, gannaaw Cheikh Ibrahima ñëw seen suba, Cheikh Ibrahima mu ñëw, Cheikh Tidiane moo ñëw ne nañ sosaat marché bi, dinañ sos lu bees, nañ ko tabax tabax boo xam ne dafay déggoo jamono, nañ ko tabax tabax boo xam ne koo gis da nga xemem ñëw liggéey si. Dal di dugg sóobu, am itam ay problème, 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 waaye doomu aadama dara du ko noot, doomu aadama mooy noot. Yàlla jàppandal ko ay loxo yoo xam ne ñii tudd léegi ñëw jël seen engagement ne ko dinañ taxaw ci sa côté ba marché bi génn ni mu génnee, ba marché bi génn nii tey ñëpp ñëw di ko daje, am ay boutique, am centre yoo xam ne lu am ci àddina bi ci marché rek am na ci suñu marché bi. Te ñu ngi yaakaar itam yal na Yàlla raw suñu marché bi, yal na raw ci marché Sénégal yëpp, ci marché àddina itam. Ndax lu nekk rek ay góor bu ko taxawee àgg ci. Góor warul ragal dara, góor warul dellu gannaaw ci dara. Su fekkee muy dox lu am lu ñu def pour moroomu góoram ak jigéenam, amul looy dellu gannaaw. Demal rek, Yàlla moo la sant ne defal loolu, ak foog dafay dimbale. Kon alhamdulilah rabbil alamin, bi nga xamee ne am nañ population bu gëm boppam, population bu ñemee jàkkaarloo, population bu ñemee yëkkatiku, jóg ne dina defar. Vraiment loolu sant Yàlla la, te mu ngi wane ne Sénégal, incha Allah, mu ngi àgg ci avenir bi nga xam ne moom lañ koy géntal ci ay doomam, doomam yu góor ak doomam yu jigéen ak doomam yu ndaw ak doomam yu mag, ndax réew mu nekk rek ay doomam ñoo koy yëkkati. Benn jàmm du ñëw du yëkkati sa réew. Te alhamdulilah, doom yoo xam ne fi nekk nii uti nañoo doom yi daan am bu njëkk. Bu njëkk jàng tasaaroo, léegi la jàng tasaaroo. Mooy kon donc muy doom yoo xam ne jàng nañ, am nañ xam-xam, am nañ expérience, waaye lenn moo leen manqué bu ba léegi mooy óolooguñ seen réew, ne seen réew mën na leen a jox. Mais óolu leen seen réew, seen réew mën na leen a jox bu ngeen ko utee, parce que lu ngeen di wuti feneen ñu fii. Nangu leen dem ci tool yi, nangu leen a bayiwaat, nangu leen seen tool yi bàyyi ngeen dem dekkalaat ko. Nit ku nekk sax bu njëkk bu defaan këram, il faut dina am toolu urmbal boo xam ne yi ñu daan soxla dañ ko fa daan bay. Maa ngi fàttaliku suñu kër amoon na tool boobu, fa lañ daan def gisee jaxatu ak buy maaja ak kanja, yooyu yëpp suñu tool gannaaw kër lañ ko daan bay. Bu ko defee bu togg jotee, jën rek ngay jënd wala yàpp, mais gis yaa ko bay sa tool, yaa ko bay sa kër. Te loolu yëpp lu muy def mooy dafay dundal population bi, daf koy jox confiance, daf koy jox mu wóolu boppam ba nga xam ne ñu naa continuer dem ci kanam. Mais su fekkee dañoo bàyyi liggéey, yaakaar ne keneen mën nañoo may lu ëpp li ñu ci réew mën a may, dañuy tardé suñu bopp rek. Il faut ñu taxaw, ñu ñeme comme ni xale yi ñeme sóobu marché bi ci njiital Cheikh Ahmad Tidiane, ñu ñeme sóobu marché bi ba àgg fii ci àgg ba mu sës ci man. Bu Cheikh waxee man waruma ragal. Ñi àndoon daan ñëw ci Cheikh di ñëw ci man, waruma leen a wax lu gën a ndaw, lu ndaw ci waxi Cheikh. Il faut war naa leen wax wax boo xam ne ànd na ak seen yéene ñoom, ak seen bëgg-bëgg ñoom, ak seen volonté ñoom, ne.
Dañoo bëgg a amal, dañoo bëgg a amal, te dëgg dëgg amal na. Marché bi ci ñooñu la amee. Xale yooyu ñu ma leen tudd sànq, seen dogu, seen vision, seen ñeme, seen fit, nañ jàkkaarloo, buñ daw, buñ dellu gannaaw, parce que amul dara lu ñu ëpp doole si àddina bi. Ñun ñoo ëpp doole bu fekkee xam ne suñu doole anam. Waaye bu ñu xamul suñu doole nag, dañuy tàggal suñu bopp rek. Ah, yal nañu Yàlla may ñu gën a xam ne am nañ kàttan. Yal nañu Yàlla may ñu gën a xam ne mën nañoo amal. Yal nañu Yàlla may ñu gën a xam ne mën nañoo def waxtu boo xamee ne bëgg nañoo def. Ah, ñu ci, parce que Yàlla bindee doomu aadama noonu, nee na ko: binduma la pour dara noot la, yow laa bind pour ngay noot. Kon nag doomu aadama fu nekk war naa xam li doole bi ko Yàlla may ak li ko jàngal ne ko yaay noot, mais bu la kenn noot. Ah, yal nañ xam loolu bu baax ñun ñëpp. Bu ko defee ñu góorgóorlu rek, puus jëm kanam, buñ dellu gannaaw. Lépp loo xam ne dafay dundal suñu économie nañ ci dugg, muy mbay, muy marché, muy jaay, muy jënd ak jaay, muy façon mu jaay bu nekk nañ ci dugg. Silence daal ci mbedd mi sax nañ ci dugg, parce que loolu yëpp dafay indi xaalis, waaye dañ koy jaarale ci kaw yoon, ndax lu jaarul ci kaw yoon rek ak lu amul yoon rek dafa yàqu. Ah, ñuy jaay ñuy assuré ci mbedd mi, def seen association boo xam ne dinañ ubbi seen compte, ñu dajale ko ci banque ba, balaa yàgg ñu am xaalis, capital liggéey lu gën a mag loolu, ainsi de suite. Ku nekk rek looy jaay nga jaay ko ci kaw méthode boo xam ne da ngay fexe dara génn ci. Booy jaay caaf, yéen jaaykat caaf yëpp dajale li ngeen def, ah, benn association boo xam ne da ngeen di d'accord ci li ñuy jaay, ñaata lañ koy jaayee. Te période bi ku nekk da ngay jaay lu neex, ñun ñëpp ngeen d'accord jaayee, ñun ñu la ñuy jaayee caaf. Bu defee ngeen jaay, am ngeen seen compte banque, bu ngeen génnee ngeen dugal ci. Balaa weer ngeen gis ci déwén, di ngeen am capital boo xam ne xaaru leen ko woon. Bu ko defee ngeen dugg ci leneen. Il faut ñu jàng liggéey, il faut ñu liggéey, il faut ñu am, il faut dañoo war a am, dañoo war a am, te bu ñu tee am. Merci beaucoup. Jazakumullahu khairan.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء زمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء.